إبراهيم كما آمن بالله ومن وإليه السبيل ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعلمون. قل يا أهل الكتاب لما صدتم عن سبيل الله ما آمن بالله ما آمن اتبعون عوجا وأنتم الذين كفروا وإنه ظالم لله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا قد آمنا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وإذا بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا والذين آمنوا ويتخذ منكم أصحاب والله لا يحب الظالمين. ولا الله الذي آمنوا يقول للكافرين ما كسبت ما يعملون قال الجنات ولم يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم المصابرين. ولقد كنتم تحملون الأموال وأنفسكم ولا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم الذين
المؤمنات أجمعين بحول خير العالمين بحر السخاء كلهم. Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Malick ne من الأصياء سترون ودود وتقلقه بالمصطفى وذاك من إكرامي لم كما سترون كل نبي يوم يبعث البشر كتب سيدنا محمد تحت لواء المصطفى قد استخر ñëpp ñëpp ñu màggal Cheikh Cheikh Saad Bouh yeneen ba ne yonent Yàlla Muhammad. Woo ay dara kuy sa maam nga ne yonent.
Maa ngi lay ziar bu baax Chérif, di am kontaan bu baax ci yow. Tabaarakallaahu, lii du yow yaa ko moom.
Ñu àndandoo ñun ñëpp dem ko defee nit ñi dinañ gis lan mooy diine jamono, te danañ xam am na ñu fay ñëw ñoo xam ne bëgg na yéen ngeen gis ñoom ñu dégg la ñuy mbébét ak la ñu bëgg. Ndax mbir mi xam naa ne du jàng yi rek, waaye ay projet diine ak jamono am ñu fi nekk ñu baax ñoo xam ne macha Allah Jurbel la ñu ne te bëgg a jàppale ay nit te Yàlla tax, rawatina ay jigéen. Ñooñu laa bëgg ñu ñëw saafonte ak yéen, man ma wax ak ñoom, yéen ngeen xam la ma leen di wax lan la ak lan lañ bëgg ñun. Beneen bi mooy lu waay mën a jàpp, lu waay mën a am ak lu waay di tiitaroo, nañu fexe ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañu fexe ñu bëgg ko. Ndax li tax ma wax loolu mooy ku yaakaar ne suñu julli yi ak suñu wóor yi Ak sunu natt asaka yi, loolu mooy jigi yóbbu nit àjjana. Nax nga sa bopp, nax nga sa bopp. Kii li mu doon woy léegi muy Hamziya, ki ko bind di Muhammadul Busriyu, kooku dafa nekk Hijaaz di tagg yonent bi, di tagg yonent bi, di tagg yonent bi, ba arab yi ci boppam soxore ko ba jiñ ko fa sàcc. Biñ ko jiñee sàcc, ñu dagg loxo bi, loxo bi tëb ba pare tëj ko, mu nekk ci biir prison bi. Bëgg gi mu bëgg yonent bi tax muy tagg yonent bi, di tagg yonent bi, di tagg yonent ci biir prison bi, di ko tagg, di ko tagg ba egg ci fa mablagul ilmi fii annahu basarun, gàkk mënatul dem. Yonent bi ne cëpp ci kawam ne ko wa annahu xayru xalqullahi kullihimi. Yonent bi ne ko Muhammadul Busri, mu ne ko naam, mu ne ko xoolal sa loxo. Bi mu xoolee loxoom ubbi lim ci mus lim ci takkoon, bi mu ko ubbee mu doon loxo wurus. Te mu ne ko loxo wurus bi àjjana la jóge, man yonent bi maa la ko defal ndax la ni nga ma bëggee man. Du war oto, du war dara, ndax du nekk ci suuf si bi denc yonent Yàlla Muhammad di ci war lenn, ndax teggin bi mu amoon ci yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad fayee ko amul benn guddi ajuma boo xam ne diiru li muy dund moom, amul benn guddi ajuma boo xam ne moom lu Busri daan na tëdd guddi te yonent bi feeñu ko ne ko defal ma nangam ak nangam ak nangam. Moom rek moo ko mën a am, moo ko mës a am ci mbindeef yi. Te li taxoon mu am ko du lenn, xam nga mooy lan? Mooy bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Alaaji Abdou Aziz Dabakh dafa wax ne inna xubba nabi xaalata laxmi wa idaami wa damma doona riyaa yi. Mu ne inna xubba nabi, maanaam bëgg bi ma bëgg yonent man Alaaji Abdou, xaala dafa jaxasoo laxmi ak sama yàpp yaram. Xaalata laxmi wa idaami, mu dugg sama biir yax, wa damma mu dugg sama biir deret, doona riyaay, te li may wax ngistal amu ci. Moo tax nu mu meloon dafa soxoon ci xol yëpp, ba ci so xolu catholique yi, xolu majuus yi, xolu yëfir yëpp. Alaaji Abdou Aziz dañ ko bëggoon. Xamul tax? Parce que rëy ba bi mu amoon ci Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa wax ne bittu wa ayni lam tanam min xubbi sayyidil umam yaa habaza zaka saqam min xubbi Ahmadu sanad. Mu ne gëmm naa waaye nelawuma, bittu wa ayni lam tanam, dégg nga, bittu wa ayni lam tanam min xubbi sayyidil umam. Mu ne yaa habaza zaka saqam, woo naa mbaax dangar googu taaju sama xol, min xubbi Ahmadu sanad, ngir bëgg gi ma ki nga xam ne mooy wéeruwaay yi. Sëriñ Tuubaa dafa ne moom bu gàtt la wa mantiquhu sukrun, dafa ne tudd bi may tudd yonent bi sama làmmiñ ak njabootam moo ma dàqal suukar ak lem gu may màcc. Saa yu ma ko tuddee rek moo ma dàqal suukar ak lem gu may màcc. Fii la ko Cheikh, fii ci kër gu mag gii ci ginnaaw fii, fii la ko Cheikh Mahfou doomu Cheikh Saad Bouh fekk, fii la ko Cheikh bu doon doomu Cheikh Saad Bouh fekk di jël si hadiya. Benn bi dañ koo fekk mu dugg xalwa, ñetti weer yënguwul. Maam Thierno Birahim ak maam ak Serigne Modou Moustapha jaaxle ndax ñàkk yëngu sëñ bi ci biir, ndax dafa doon dugg xalwa. Dafa jékki-jékki fel peru sàkket bi génn ak tànku neen, musuñu ko gis ci melokaan boobu. Ñu ne ko lu xew? Mu ne yonent bi moo ñëw ne ma naa dagg xalwa bi, doomam mi ngi ñëw. Bi muy wax daaneelagul Cheikh Mahfou wàcceeg njëg gi.
Ah,
Ndeysaan.
Kullu lana min muxaddama waajaange.
Ndeysaan. Ah, man de bàjjen moom, sama bàjjen bi bett na ma.
Alaawaay kullu lana min muxaddama waajaange.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Man ta'allama alxuraana wa allamahu. Ñu waroon paas yu bari di la fekk si nga oyof di ñu jàngal gratuite, laajoo ci dara. Chérif, yow kenn mënu la fay.
Waaw, macha allah. Comme ni ñu ko waxee rek, xam nga yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ijtanibul kibra fa inna al abla la yazaalu yatakabbaru xatta yaqulu llahu taala li malaikati uktubu abdi hada fi ljabbarina. Koo gis mu am mbubbug rëy rëylu, safara lay béyale. Ah, mais mbubb boobu la Iblis soloon, moom la soloon de. Lu mu ko wax? Usjudu li aadama, sujjóotal leen aadama mii, man Yàlla maa ko sàkk, sàkk leen yéen malaaka sujjóotal leen aadama, ñëpp sujjóot moom des Iblis. Mu ne ko la tax nga sujjóot?
Lu tax su jootoo? Mu ne ko ana xayru minhum, maa ko gën. Moo tax la jaam warul génn ci dara, direct àjjana nga jëm. Waaw, moo tax mag ñi boo gisee seen secret yëpp du dara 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 lu dul bëgg yéen ci Yàlla maam sallallahu alayhi wasallam. Waaw, dafa jar a bëgg. Maam Seydi Hadji Malick Sy dafa wax ne wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabil alami. Ñu ne ko foofu ngay, mu ne déedéet, ki may woy moo gën ñëpp. Wa ma tadiqun min an niswaani min asafin araf na zaaka min al kuhaami la tahimi. Mu ne ki may waay moo gën ñëpp, ndax ni mu juddoo femme ëmbandoo woon nañ ak Amina, kenn ku nekk ñu annoncé ne Amina niswaani min asafin. Mu ne loolu kat ñoo ngi ko xamee araf na zaaka min al kuhaami la tahimi, ñu ngi ko amee ca, ñu ngi ko xamee ca seetkat ba moo leen ko wax ñoom. Waaye bañ juddoo nag, ba mu juddoo, macha allah fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, sariiru kullu malikin saara muntaki sana bila xilaafin wa rabbil kabatil xarami.
Maodo neena ala nabi wa ale ajmaina salaama rabbina daiman ama bisamimi.
Maodo ne sariiru yëngatu na kullu malikin, bépp chaise wala lalu buur yëngatu na, bougé na. Ñu ne ko nu mu yëngatoo? Mu ne bépp lal wala chaise bu buur doon fanaan ba mu ba yonent guddi gi yonent bi juddoo, kenn ku nekk ba nga xëyee lal baa fanaan sa kaw. Sariiru kullu malikin saara muntakisan. Te lii may wax bilaa xilaafin, amul wute, wa rabbul kaabatil xarami, maa ngi koy waat ci kaaba bi nga xam ne mooy kaaba bi ñu ormal. Kon kii amul morom, nañ ko jël dugal ko sunu biir xol nag. Suñu ko dugalee sunu biir xol, Yàlla xoolatul suñu dara. Kii mooy présidente diine jamono, xam ngeen ko, soxna Ngom. Tàyyiwul, bàyyiwul, découragé wul, arrière, mi ngi ci guddi, mi ngi ci bëccëg. Gis ngeen ko, dafa sax feebar, lu ne daj na ko ci bis bi. Bés bi moom su réussir rek 80% yëpp moom la. C'est mention spéciale à elle ak ñi mu àndal ñoom ñëpp. Lii nag dama leen doon, dama ñëwoon pour doon leen seet ndax añ ngeen, ndax lekk ngeen, ndax naan ngeen, ndax ku am ay gan war a ñëw benn moment ñëw seet leen, donte gan ya bëri na te waa Kaolack ñu ngi nii di ma woo, ñu ngi doog egsi nii. Kon damaa bëgg bu ci kanamee ngeen ñëw fee ñu def waxtaan bu yaatu ba ñëpp xam lan mooy diine ak jamono ak lu ko tax a jóg. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu ñaan Yàlla képp ku fi ñëw tànk ya nga jéego ba yegg si fii, yal na ko Yàlla def fajub aajo, def ko gudd fan, def ko wér ci barke Seydina Muhammad. Mu mel ni rek olof day wax ne lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole. Li yëngu nag du lenn lu dul bés bii nga xam ne ñu ngi ko woote muy gudd Seydina Muhammad. Cheikh Sadbou Aïdara mii woote ko, ànd ak ay waajuram ak ay rakkam ak ay mbokkam yëpp ngir ñaanal ci waajuram bi génn àdduna, ñaanalaale ci bépp julit bu génn àdduna, waaye màggalaale ci guddi Seydina Muhammad. Yàlla dogal nag ba mu wootee bés bi, mu am ña nga xam ne ñoo ñëw jàppale ko ci, ba mujj gi ñu nangu ko ci loxoom, ne ko bés bi ñoo ko moom, loo nekk ñu nekk ci, loo jàpp ñu jàpp ci, loo yor ñu yore la ko, loo yenu ñu nangu ko yenu ko. Muy waa diine ak jamono yi nga xam ne ñoom ngeen gis ñu nekk fi te xàmmee wuñ leen. Ndax ku xool jotaay bi, ñi dëkk Njaareem gis nañ fi xar kanam yaa xam ne mën nañu wax ne ñu ngi leen di doog a teg bët. Te kenn ku nekk yaa ngi jóge ci dëkk bu sa morom jógewut. Sadbou Aïdara nekk ak ñoom ci benn mbir ma nga xam ne muy jàng diine doo WhatsApp ba ñi ngay jàngal ñuy mokkal bay tari, am na lu la Yàlla dénk ba tax nga mën loolu. Ndax nit yor na ay taalibe teg ci kanamam, bëgg a def ci ñoom xam-xam te mënu koo def. Waxuma laa nag boole ay mag ya nga xam ne bari nañuy yitte, bari nañuy soxla, bari nañ ay programme, te lépp teewut mu ngi naxanteeg ñoom ci groupe WhatsApp bi, di naxanteeg ñoom ba ñii mën a liir alxuraan, di naxanteeg ñoom ba ñii xam seen diine, di naxanteeg ñoom ba ñii xam nan la ñuy jullee ak nan la ñuy woore. Te am na si ña nga xam ne bés ni ki tey la ñuy doog a gis Cheikh Sadbou Aïdara mii tey. Baatam rek lañ daan dégg, muy bés ay vocal di wax, su waxee ba pare ñu déglu tontu ko, mu laaj ñu wax. Ba tey loolu andi mbooloo mii ngeen gis fii tey mu tudd diine ak jamono. Diine ak jamono nag du ñu bëggee liir, du ñu bëggee wax dëkk yi am yëpp dañuy juum, ndax jàppale ne fépp fu Sénégal Nekk rek nit nekk dëkk boobu am na groupe WhatsApp ba nga xam ne ñu ngi leen tuddee diine ak jamono. Présidente nationale bi moo toog nii di Mama Yacine. Képp ku bokk diine ak jamono moo la jiite, mooy bu national bi.
Mooy maire Diourbel yebal ñu ñun délégation man ma jiite ko, ànd ko ak soxna Astou Sow ak sëñ Saliou Faye ak sëñ Modou Guèye ak sama nijaay Gora ak Ngiraan Ndiaye ak Fatim Kare ak Awa Kaboor ak délégation bi.
Bi nga xam ne mooy maire Diourbel yebal leen délégation bi, moom mu jiite ko, ànd koog soxna Astou Sow ak sëñ Saliou Faye ak sëñ Modou Gueye ak nijaayam Gora Diallo ak El Hadj Ngiraan Diagne ak Fatim Kare ak Awa Kobar ak délégation bi ñu àndal ñëpp.
Waaye nuyoo bu ñu ko defee ba noppi dañuy jël nuyoo bi jox ko ci loxoy Chérif,
Nee na du ñu nuyoo ba pare, dañuy jël nuyoo bi jox ko ci loxoy Serif, mu joxal ñu ko surtout Seydina Mohamed bi nekk ci biir di doomu Seex Xutub, ñu koy ziyaara bu baax a baax.
mu joxal ñu ko Chérif bu tedd bi nekk ci biir, doomu Cheikh Khoudou, ñu koy ziare bu baax. Xam dayoo bu ñu xam xaadiriya, waxuma la Sénégal waaye ci àddina bi yëpp.
Nee na xam dayo bi ñu xam xaadiriya, waxut Sénégal waaye ci àdduna bi yëpp.
Moo tax monsieur le maire jël, yéen a ko wax léegi,
Moo tax monsieur le maire jël, nee na ñoo ko wax léegi, am makkaan ba nga xam ne nee na lii moo ko jël jox ko xaadiriya Jurbel yëpp, ne muy comité xaadir bi nga xam ne ñoo nekk Njaareem.
am makkaan ne lii moom lañ jox ko xaadiriya bi yëpp, muy communauté xaadir bi nga xam ne loola bëri na ay tarixa yu nekk ci njaareem, waaye waa kër Cheikh na Cheikh Saad ñoom la Malick njëkk a jox kër.
Nee na bëri na ay tarixa yu fi nekk, waaye waa kër Seex na Seex Saad Bu ñoom la Malick Fall monsieur le maire njëkk a jox kër.
Kon ràññee nañ bu baax a baax, xam ne seen dayo, xam na ne ku ñu bind Rasulullah la tax, kuy jariñu ci moom ngay jariñu.
Kon di wane ne kon ràññee na leen bu baax, xam na seen dayo bu baax, xam na ne ku ñu bënn Rasulullah moo tax. Nee na kuy jëriñu ci Rasulullah ngay jëriñu.
Ñi fi jaar ñëpp te ñu yaakaar leen wax nañ ñu ci moom.
Nee na ñi fi jaar ñëpp te ñu yaakaar leen ñoom ñëpp ci yonent bi lañ xam.
Kon dañu ci sant Yàlla bu baax a di gërëm Chérif, di ko ñaanal,
Kon nee na loolu dañ ciy sant bu baax, di gërëm Chérif Cheikh Sadbou Aïdara, di ko ñaanal, di ko xamal ne monsieur le maire
di ko xamal ne monsieur le maire su fekkoon ne amul empêchement de dernière heure
nee na du fekkutoon ne mu am lu ko tënk ci bi bu waaj a ñëw bi ñuy mujj mujj, kon mooy ñëwal boppal.
bi mu mujj mujj bi day ñëwul boppam. Xam na ne Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñu toog
Nee na xam na Cheikh Sadbou mii toog ñoo bokk dëkk Njaareem, xam na yéeneem ci Njaareem, xam na li muy liggéey ci Njaareem, ndax nopp amut kubéer.
ñoo dëkk Njaareem, xam na yéene moom mi ci boppam ci Njaareem, xam na li muy liggéey ci Njaareem, ndax nopp ëppul kubéer. Gis na jotaay yi fi toog yëpp ak ñi nga xam ne egg seegunu, kon xam na njëriñam.
Nee na gis na jotaay bi ñu fi toog ñëpp ak ñi nga xam ne egsee guñu. Nee na kon xam na njëriñam.
Da leen yar ci lislaam, yar leen ci ay teggin, teg leen ci yoonu lislaam.
Nee na da leen a yar ci lislaam, yar leen ci ay teggin, yar leen ci yoonu lislaam.
Kon loolu dañ ko ci sant bu baax a baax.
Nee na kon loolu dañ ko ciy sant bu baax.
Di sant la représentant bi nga xam ne mooy diine ak jamono,
Nee na di sant représentant bi nga xam ne mooy présidente diine ak jamono.
di sant soxna yi ñu fekk yëpp, daayira yi ñu fekk yëpp, xale yi ñu fi fekk.
Nee na di sant soxna yi ñu fi fekk ñëpp, daayira yi ñu fi fekk yëpp ak xale yi ñu fi fekk yëpp.
Di sant itam Petit Kane mi nga xam ne
Nee na di sant Petit Kane mi nga xam ne gannaaw Yàlla, nee na diggante bii li ci ëpp moom moo ko dox, wax na ko, yéene na ko.
gannaaw Yàlla médiation bi li ci ëpp lépp dox na ko, wax na ko, yéene na ko. Ba léegi ci timis mi ngi jokkoo ak monsieur le maire pour mu ñëw, waaye xam na ne monsieur le maire yaramam dafa sutaat, moo tax mu am empêchement.
Ba léegi ci timis gi mu ngi jokkoo ak monsieur le maire pour mu ñëw ci bés bi, waaye xam na ne monsieur le maire yaramam dafa sutante, moo tax empêchement bi am.
Man mii di wax yéen maa ngi jóge fu sore sore,
Nee na moom mii di wax jóge na fu sori.
waaye li nga xam ne empêchement monsieur le maire boobu moo tax ñu ñëw jëmmal ko.
Nee na li nga xam ne mooy ngant monsieur le maire moo tax moom mu ñëw jëmmal ko ak délégation bi.
Kon kat dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax dara mënta ëpp
Nee na dañ ciy sant Yàlla bu baax. Nee na dara mënta ëpp teewlu di tudd Seydina Mohamed, ndax ku jëriñu
te teewlu di tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax ku jariñu rek, koo xam ne ku ñu bind ci yow ci suuf, yow yant bee tax ñu bind la.
koo xam ne ku ñu bind ci suuf yow yaa tax.
Kon suñu ñëwee fii toog fekk fi bokk deretam, fokk fi ay nitam ñoo xam ne dañoo bëgg moom, ñun ñëpp ñu bokk ci, loolu dañ ciy sant Yàlla, di ci sant Chérif bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla nañ fi yàgg a daje, te bu déwénee incha allah mu gën a yaatu ba ñun ñëpp ñu gën a ñëw, ndax xam nañ ne dayoo bi yemu ci li day gën di yaatu rek.
Kon nee na du ñëwee toog fi fekk fi ay mbokki deretam, fekk fi ay nitam ya nga xam ne ñoom ñëpp ñu bokk ci. Nee na loolu dañ ciy sant Yàlla, di ci sant sëriñ bu baax, di ko ñaanal Yàlla nañ fi yàgg a daje. Bu déwénee incha allah mu gën a yaatu ba nit ñëpp ñu mën a ñëw, ndax xam nañ ne doye bi de at mu ne day gën di yaatu rek.
Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant bu baax ci monsieur le maire, di ko xamal ne daal monsieur le maire.
Kon nee na ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant bu baax ci turu monsieur le maire.
Kàddu
Mama Yaasin nee na mu ngi leen di nuyu ci kaddu diine jamono.
di am mbégte,
Nee na mi ngi am mbégte bu baax.
amaat mbégte ak contentement bu baax a baax.
Nee na di amaat mbégte ak contentement bu baax a baax.
Fi ma toog tey jàkkaarloog waa diine jamono bi,
Nee na fii mu toog tey jàkkaarloo waa diine ak jamono.
jàkkaarloog Cheikh Sadbou Aïdara
Nee na jàkkaarloo Cheikh Sadbou Aïdara mii
ak Oumy Ndiaye yaayam ju baax ji ñu bàyyeeg moom.
ak suñu yaay Oumy Ndiaye mii yaayam mii bàyyi ak moom.
Ah, mënuñoo fay Cheikh Sadbou de,
Nee na de mënuñoo fay Cheikh na Cheikh Sadbou,
mu ngi ñuy gërëm, waaye ñun ñi ñoo koy gërëm,
waaye mu ngi leen di gërëm, waaye ñoom ñii ñoo ko war a gërëm.
ndax ku la jël jëlal la ci lëndëm di la dugal ci leer, kooku mënoo ko fay.
Ndax ku la jël jëlee la ci lëndëm du la dugal ci leer. Nee na kooku mënoo koo fay.
Cheikh Sadbou nag ci loolu la ñu dugal.
Nee na Cheikh Sadbou mi nag ci loolu la leen dugal.
Ku ci nekk am nga foo jokk ci tarixa,
Nee na képp koo xam ne nekk nga fi am nga foo jokk ci tarixa.
Waaye moom daf ñu jël boole ñu ñun ñëpp ni mag ñi defoon rek mu teg fa tànkam.
Waaye moom daf leen jël boole leen ñoom ñëpp. Li mag ñi defoon rek nee na moom mu teg fa tànkam.
Jël Sénégal yëpp ne ma Mama Yacine dafa am kër yoo xam ne seetlu wuñ ko de, waaye buñ fa ku fa dugg da ngay gis ñuy julli jàpp te doo fa gis kaamil.
Nee na jël Sénégal gi yëpp. Ne mama Yacine nee dafa am kër yoo xam ne seetlu wuñ ko de. Waaye ku fa dugg waaye da ngay gis ñuy julli waaye ñu gis ñuy jàpp te doo fa gis kaamil.
Nga gis koo xam ne dina julli te du mokkal Fatiha.
Nee na gis koo xam ne dina julli te du mokkal fatiha.
Jigéen ñi di julli mokkal xul wa Allah sax mënuñu.
Nee na jigéen ñi di julli nee na mokkal xul wallahu ahad sax mënuñu ko.
Saat bu nag foofu la ñu fekk,
Noonu la Cheikh na Cheikh Saad Bouh foofu la leen fekk.
foofu tam la ñu jële yóbbu ñu nag ci leer macha allah.
Nee na foofu la leen jëlee. Nee na yóbbu leen nag ci leer macha allah.
Kontaan lool ci moom.
Nee na ñu ngi ko daan ci moom bu baax a baax.
Waaye waa dina jamono yi tamit
Nee na waa dina jamono yii nag nee na yéen a bëgg lislaam, ñi bëgg diine.
bëgg lislaam, ñu bëgg diine. Biñ jàppee ba tey bàyyiwul,
Nee na bi ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen.
ñu ngi jàpp sax saat bu
Nee na yéen a ngi jàpp Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
jàpp diine jamono, di def seen doole, luñ leen woo ñu jóg wuy si.
Nee na diine jàpp diine ak jamono di def seen doole. Liñ leen woo ngeen jug wuy si.
Billaahi bu kaar yi gërëwutoon tey
Nee na billahi bu kaari gërë fu toon tey.
fii dina fees bakkan du fa xej.
Nee na fii dina fees ba kenn du fi xaj.
Ba takk woon ne dañuy ñëw, kii de jaral nañu ko,
Ñëpp a takk woon ne dañuy ñëw. Nee na Cheikh Saad Bouh mi jaral na leen.
wallahi la azim jaral nañu.
Nee na wallahi al azim jaral na leen.
Waaye nag ni mu demee la rek, yoon yemul ci benn ba beneen rek dinañ xam ni nga toll ci Sénégal,
Waaye nag nu mu demee la. Yoon yemul ci benn. Ba beneen incha allah dinañ xam ne yow mii ñëpp dinañ wane li nga def ci Sénégal.
ni nga toll ci àdduna bi.
Nee ni nga toll ci àdduna bi.
Xam nga dañuy wax rek ne raison yi 14 raisons la,
Nee dañuy wax ne régions yi rek 14 régions la.
raison yi yëpp ba ci gox goxaat ci Saad bu
Waaye régions yëpp ba ci gox goxaat yi, régions yi ba ci gox goxaat yi Saad Bouh am na ñu fa defar.
ñu ngi fay jàng di leen def.
Nee ñu ngi fay jàng di leen defar.
Ñoo xam ne xalaatoon ne sax mokkal nañu,
Nee ñoo xam ne xaatu sax ne mokkal nañu.
ñoom xamoon nañ dañ ne woon mokkal nañ, waaye bi sax bu jàkkaarloog ñoom
Waaye dañoo newoon ne mokkal nañu. Waaye ba Cheikh Saad Bouh jàkkaarloog ñoom ñu xam ne ñoom ñii mokkaluñu woon.
kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Nee alhamdulilahi rabbil alamin.
Koy ñaanal guddi maamam ji
Nee ñu ngi lay ñaanal nag sa guddi maam bii nga yàgg kaa def, ñu yàgg ka teew at bu jot.
yàggu ko def, ñu yàggu ko teewe ànd te feeg mu koy def teggi suñu tànk,
Nee na feeg mu koy def. Nee na waa diina jamono duñu teggi seen tànk.
lu mu taxaw rek ñu taxaw ci, lu mu wàq rek ñu suul.
Nee na lu mu taxaw rek ñoom ñu taxaw ci. Nee na lu mu wax rek ñoom ñu suul.
Incha allahu rabbi ñoo sax saat bu ren
Nee na incha allahu rabbi. Nee na ñoom ak seen Cheikh Saad Bouh rek la.
wallahi la azim ñun xamuñ sax lu ñuy wax ndax dañu kontaan
Nee na wallahi azim ñoom xam sax lu ñuy wax, nee na dañoo kontaan.
nanu bég nañu.
Nee na nag kontaan nañu, bég nañu.
Ñu leen di gërëm baax, di gërëm bàjjan.
Nee na ñu ngi leen di gërëm di gërëm bàjjen.
Man nekkuma fi, waaye tànk yi ma waroon dox yëpp bàjjan a koy dox.
Nee na moom nekku fi. Waaye tànk yi mu waroon dox yëpp bàjjen mu ngi koy dox macha allah.
Macha allah tubaar fakàlla kontaan nañ trop si moom tam mënuma ko bañ a ñàkk a tudd
Ah mama nee na bàjjen nee nañ kontaan nañ ci yow, nee na kenn mënu laa gërëm.
rek lañ kenn mënu ko xar ñaar, lépp à grâce
Nee na benn bopp lañu, kenn mën na koo xar ñaar. Waaye nag lépp nag seen Cheikh Saad Bouh mii la.
jërëjëf, ñu ngi lay gërëm, say rakk, di kontaan ci say mbokk, kontaan ci sa bàjjen yeeg ñëpp rek.
Nee na jërëjëf, ñu ngi lay gërëm yaag say rak, di kontaan ci say mbokk, di kontaan sa bàjjen yeeg sa yaay ak ñëpp.
Laat loxo rek pour nga ñaanal ñu.
Nee na mu ngi leen di tàllalaat, ñu ngi tàllalaat loxo Cheikh Saad Bouh nga ñaanal leen.
Wallaay dañ koy gàttal nag, xam waaye li ñu bëgg a wax yëpp xajut fii.
Nee dañ koy gàttal. Ah loolu dëgg la moom, yéene gi moom ku xool xam ni ngay waxee xam ne yéene la. Macha allah présidente.
Ay dara bu leen di dendale maa ngeen di méngale Cheikh Saad Bouh Aïdara na bey maam ja la ca maam sata koy jël ba yow malaxi ay dara yaa dige mambulan sarif bu ñay jure sow ma baawaan la ca booy sata koy jël ba yow malaxi ay dara yaa dige jaay mbambulan sharif ñay bu jure sow ma baawa la ca maam sata koy jël ba yow malaxi
Yaa dige ci mambulan chéri ñay bu juree sama baawar la ca maam sa ta koy jël mbaayow malaxi
ay dara nuru nubuwatu alayna alayna ay dara nuru nubuwatu alayna Cheikh Saad Bouh ay dara nuru nubuwatu alayna Cheikh Saad Bouh ay dara nuru nubuwatu alayna alayna la yazo la ca maam booy sata koy jël ba yow malaxiya.
ala yaso lena alena yaa dige ci mambulan chéri ñay bu juree sama baawar la ca maam sa ta koy jël mbaayow malaxi.
Ñu ne ko loo wax? Mu ne indi madatu yadili tasfa an sayidi. Waaw waaw, fi daari duyan, fi daari dunyan, fi daari dunyan wa fi ukraya fi amali. Ñu ne ko del arabi wal ajami muhammadun, wax leen arabi wal ajami.
Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
di jël nuyoo yu tedd
Nee na mi ngi jël nuyoo yu tedd.
di ko teg ci loxo monsieur le maire
Nee na di ko teg ci loxo monsieur le maire Malick Fall.
Malick Fall, di nuyu délégation bi mu fi yónnee,
Nee na di nuyu délégation bi mu fi yónnee.
jël nuyoo yu teg ko ci loxo kilifa gi.
Nee na jël nuyoo yëpp nag teg ko ci loxo kilifa gi.
Ñu ngi nuyu jotaay bi fi deewoo yépp,
Nee na mi ngi nuyu jotaay bi ñi fi teew ñëpp.
di sant Yàlla bu baax fekkee jotaay yu mel nii,
Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax di fekkee jotaay yi mel nii.
ndax liggéey bi nga xam ne moom la kilifa gi di def
Nee na liggéey bii nga xam ne moom la kilifa gi di def.
dafa nekk liggéey bu am solo ci biir Sénégal,
Nee na dafa nekk nag liggéey ba am solo ci biir Sénégal.
ndax jàngale li nga xam ne moom mooy diine
Nee na jàngale li nga xam ne moo di diine.
dafa bokk ci liy defar jikko yi,
Nee na dafa bokk ci li nga xam ne mooy defar jikko yi.
ndax Sénégal soxla nañu lool, soxla nañu lool
Ndax Sénégal, nee na Sénégal soxla nañu lool ñu mel ni moom.
ñu mel ni moom, ndax jikko yi nekk ci doomu aadama yi
Ndax jikko yi nga xam ne ñoo nekk ci doomu aadama yi.
dafa baax ñu saytuwaat ko bu baax.
Nee na dafa baax. Nee na ñu saytuwaat ko bu baax a baax.
Kon moom bu nekkee ci tànk yooyu
Nee na bu Cheikh Saad bu nekkee ci tànk yooyu.
am kuréel bu toll nii,
Nee na am kuréel bu toll nii.
du ñu def lu dul sant Yàlla
Nee na duñ def lu dul sant Yàlla ci fekkee jotaay bu mel nii.
ci fekkee jotaay bu mel nii, ndax li muy def dafay dugg ci wàllu éducation,
Ndax li muy def, nee na dafay dugg ci wàllu éducation.
kon boog ci wàllu yar.
Nee na ci wàllu yar.
Suñu teew fii nag
Nee na teewaayam fii nag,
dëgg la mbirum diine la,
waaye dëgg la mbinum diine la.
waaye su yaayam muy soxna si dafa nekk suñu wóllëre,
Nee na yaayam nag di soxna si dafa nekk seen wëllëre.
muy koo xam ni wax dëgg bi ñu xamante ba léegi
Muy ki nga xam ne nee na bi ñu xamante ba léegi fulla, fayda, nee na bëgg Cheikh na Cheikh Saadu Abihi di ko dund muy yaakaaram.
fulla, fayda, bëgg Cheikh na Cheikh Sadibou di ko dund muy yaakaaram, loolu la ñu xam ci moom.
Loolu la ñu xam ci moom.
Xat nañu lool,
Nee na nag xat nañu loolu.
waaye lii kott moo ñu indi Jurbel tey,
Nee na lii kott moo leen indi Jurbel tey jii.
ndax mënuñu ko woon ñàkk a teewee.
Ndax lii mënuñu ko woon ñàkk a teewe.
Di ñaan kilifa gi nag
Nee na mi ngi ñaan kilifa gi Cheikh Sadou.
mu ñaanal son excellence le président Macky Sall,
Nee na mi ngi mu ñaanal son excellence monsieur Macky Sall.
ndax am na yéene, am na mébét
Ndax am na yéene, am na mbébét
ci li nga xam ne mooy askanu Sénégal,
ci nga xam ne mooy askanu Sénégal.
waaye rawatina nag ci Jurbel.
Nee na rawatina nag ci Jurbel.
Ñu ngi ciy def ay jéego.
جاز عنكم إذا بارجاز عنكم فيما أتى به الخبر فما يزال دونكم عليه. يا رسول الله يا آل سيد البشر، يا آل سيد البشر، بل الحبيب محمد لا إله واحدنا إلا الله واحدنا وليس له
Rek ñu njëkkanteeg temps bi rek, incha Allah. Ah, ñu yëkkati si ay kàddu yu barkeelu rek. Ñuy ñaan Yàlla lépp lu ñu fa wax mu néew bari, Yàlla na ko Yàlla nangu si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
حضور ربنا وخيبتي جلالكم Cheikh Saad Bou yaay borom jaloore.
Jaloore yaa ko moom.
La ilaha
Yaay borom
ay dara jaloore yaa ko moom. Cheikh Saad Bou yaay borom jaloore.
Jaloore yaa ko moom.
La ilaha illallah.
Yaay borom jaloore.
Ay dara jaloore yaa ko moom.
Yaay borom
Cheikh Saad Bou yaay borom jaloore.
jaloore yaa ko moom.
La ilaha illallah.
Yaay borom jaloore.
Ay dara jaloore yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Cheikh Saad Bou yaay borom jaloore.
Jaloore yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Yaay borom jaloore.
La ilaha illallah.
Yaay borom jaloore.
Waaye Cheikh Sidaati Aydara, Cheikh Sidaati Aydara, Cheikh Abdou mooy sa baay, Alwaali mooy sa maam, Cheikh yaay borom yow daal am ngay jaloore, am ngay manoore, Cheikh yaay borom jaloore. La ilaha illallah. Yunqishuna Aydara yow sa maamay Sayyiduna Rasulullah. إذا نحن أخذا وفي نومنا خبنا ما شيخ سدات أيدرا أيدرا يو سمام لمنا أسامنا بحدكم وسبابة، ولكن في المهنة مانيكم أنا يقوم بكر المام يا المام يحركون ذكر الأقديس عنكم، فلولا ما هواكم ما حجات تحريكنا. كسب ما شيخ سدادي أيدرا نلي سيبارام أيدرا يا بأيدرم. آه واو شيخ سدادي أيدرا،
وقيت بي.
شيخ سدادي أيدرا، شيخنا شيخ سدادي أيدرا، Cheikh Xutub la ni woowe baayam, doomi garmi garmi lay doone te doomu jaan du jur jalaan.
وقيت بي. وقيت.
Ndax yow sa maam Yàlla ko taggal ay jikkoom ci Alxuraan, kii kenn du moom. Mu di yërmande sunu borom, xolam ba weex na moom du mer. Ay dara yow sa maam tabeem ba gàcceel na taw, xayrul wara féete na kaw, ku dul boromam moo la raw, du wax lu ñaaw du yàq der. Ay dara yow sa maam Seydina Muhammad daawa yofoon lewet na ndox, du xase du jànni maa ko wax. Nakara Seydina Rasulullah baaraam ya sew yeelam sewul, nosul bar te Sëggul siiñul biir ba rëyul jël rasul du woon ku dër ay dara yow sa maam. Cheikh Sidaati Aïdara, maam yéena ko gën maam. Cheikh na Cheikh Saadu Abi, Cheikh na Cheikh Saadu Abi mooy seen maam.
Jërëjëf.
Laa xaraani ngeen mën a mel abaa ukkal qurru min adnaanil ilaa.